Yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku yebu sàkki pexe, ndax L'Observateur nee nañu réew maa ngi jëm ci jelt jelti, te bu ñu deful ndànk ci ñool ñool ca la nar a mujj. Ampaj di santé bu lott ba tax aji wopp ji bakkanam nekk ci xot, enseignement supérieur buy riir ba syndicat yi di révolté ak di ñaawlu noppeek pataaral gi leen état bi maye. Journal bi nee nañu lii mooy li ñu gis guddi yi ñu toll ci réew mi. Mi ngi ñuy xamal it ne régime Sonko Diomaye ñoo ngi jàmmarlo ak front social bu tar ak di jax-jaxi ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu fii bax bay wañax jamono ji mooy secteur santé bi. Syndicat yi ëmb fajkat yi grève général lañu wote tey ci talaata ji, grève 2 fan boo xam ne nee nañu serwe duñu ko def, 48 heures grève yu nar a sooxel doxinu l'hôpital yi ci réew mi. Waa SAMES yi woote grève bi, Réew mi Quotidien nee nañu wax nañu ne bëgguñoo dégg waxi wàññi salaire yi ñuy dégg ne moom la gouvernement bi bëgg a def. Les Échos nañu du ñoom rek, syndicalistes yi ñu bari ci ñoom wax nañu ne dogal wàññi salaire yi ñuy dégg ne état bi moom lay nësër, dogal boobee ñoom syndicalistes yi nee nañu état bi na ko delloo fu mu ko jële woon. Ndongo Sar bu CUSEMS ne ñu ci xët mu njëkk journal Les Échos wax jooju moom jarut a jëme kaw, ndax duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Fi ñuy xaar autorité yi, Ndongo nee na mooy ñu sàkk pexe ci jafe-jafe yam ci réew mi, waaye du nas ay pexe yoo xam ne duñu def dara lu dul yokk joote ji. Beneenub syndicaliste bu wax ci journal Les Échos mooy Elimane Diouf bu CSA, nee na waxi wàññi salaire yi fonctionnaire yi loolee duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, lu mu leen jaral rek dinañu ko jaral. Ñu jaare fa jàll ci journal Point Actu, mu tudde yëfi plan Al Amin Lo. Mi ngi ñuy wax ne plan la bopp bi mu jibee dafa jur coow lu bari. Sud Quotidien bind ne borom kër yi ñoo ngi ci fitna, syndicaliste yi jatu ne socca taxaw temm di xaar ak a déglu ba xam fan li ñu jëm ci ñuy dégg ci réew mi, muy salaire yi ñu ne dañu leen di wàññi, subvention courant bi ñu ne dañu koy wàññi, ak it agence publique yi ñu bëgg a dindee ci réew mi. Source nañu dafa mel ne état bu Sénégal li mu bëgg a def te ñu bari ne du ca dal, mu di dogal wàññi salaire yi, coow li mu jur dafa mel ne loolee tax état bi teggi tànkam, ndax dégg nañu bureau information bu gouvernement bi mu leeral ne bu ñu ne dañuy wàññi salaire yi, salaire ministre yi ak yu directeur général yi la ñuy wax, waaye yeneen fonctionnaires yi taxul ñuy wax. Lu aju ci subvention bi état bi ne da koy dindi ci courant bi, looleet bu ñu koy def, waa BIG nee nañu borom doole yi am lu ñu fayee courant ñoo leen tax di wax, ñu ci mel ne service yi ak industriel yi. Premier ministre Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye ni ci Source A: li ma gis muy direeku di riir di ñëw xeeñul neex, te bu dalee ci askan yi du jur jàmm ci ñoom. Dem na ci moom neexi tubaab Abdoul Mbaye bay xelel état bi mu jël avion bu président bi teg ko ci marché bi jaay ko ngir réew mi mën a am as tuut su mu toogaale. Mu ne buñ ca noppee nag ñu dakkal gundaandaat ak noos gi ñenn ñi def ci xaalisu réew mi. Ci L'Observateur mu ñu fay wax ne bu dee dëgg rek la ñu bëgg a dégg, dëgg gi mooy askan wi nañu tari suuratul muñ wanaa su ko te toog wékku ci Yàlla, ndax li nar a gën a ñëw moo nar a gën a tar. Journal Tribune di laaj régime bi fi nekk mbaa du bëgg nëbbu seenug cuune ak seenug tële ci saafara tawati askan wi moo waral ñu suli fi coowal rapport yi. Mesures yu ñu dégg Al Amin Lo di ko wax yu ci mel ne wàññi salaire yi fonctionnaires yi, teggi subvention yi woon ci courant bi ak ci carburant bi, Tribune nee nañu yooye jotewul dara ak rapport yi Cour des comptes yi. Pape Malick Ndour di ñu wax ci yéenekaay bi ne bi gouvernement Sénégal naan waa FMI dinañu dindi subvention yi ni ngeen ko bëggee, boobay fekkagul rapport yi génn. 12 ci weeru décembre 2024, Pape Malick Ndour nee na ci la état bu Sénégal jëlooni engagement ci kanamu FMI ne dinañu dindi subvention yi. Babacar Diagne mi ñàkk bakkanam ndax gaañ gu ñu ko gaañ ginnaaw combat Ama Baldé ak xibaar bi mi ngi ci xët mu njëkk journal Les Échos. Les Échos duñu xamale moom Babacar Diagne da doon doxi ay soxlam, gaañ yi di sànnantey xeer ba am xeer wu ko ca dal. L'Observateur nañu ab mool lañu ko dóor ba mu jëlee ci ay gaañu-gaañu, ñu yóbbu l'hôpital fala faato. Moom Babacar Diagne mu nga dëkkoon ci Jidde Caaroy Kaw, militant bu Pastef la woon. Xew-xewi jamono yi journal L'Observateur xëy ràncale ci xëtamu njëkk bokk na ci waa ji dóor jabari dëkkandoom ba summi ko def ko yaramu neen di ko wane ca quartier ba ca Mbuur fa la xewe. Bokk na it ci Abibou Sané mi gorom bu jigéen tere mu gis jabaram ba tax mu dem taal kër goro ba.